Dalal leen jàmm, fidèle internaute bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fa seeni ñëwaat ak yéen ci seen xibaar revue de presse tey lundi 27 juin 2022. Ñu ubbee ko ak journal Vox Populi. Ci xëtam gu njëkk rek mu daal di fësal visite bi nga xamante ni suñu njiital réew président Macky Sall daal dina koy amal fële na la ca diwaanu Tivaouane. Ba mu demee nag, daal dina janoo ak xalif général des Tidianes, ay kàddu daal di fay jubee. Xalif bi daal di koy yedd ci lu baree bari loo xamante ni moom mooy xew ci réew mi, waaye tamit du ko wax mu daal di dumooyu lépp loo xamante ni rek dafay mën a indi coow wala mu daal di fiy indi musiba. La mu ko sas daal mooy que ni li nekk obligation ci moom, mu war cee jël décision, na ko jël te bañ cee faale kenn, waaye lu mooy loolee na gën a primer li nga xamante ni moom moo di jàmm ak salaam ci réewum Sénégal ak li ko wër. Yemul foofee tamit, ba tey ca visite ba, kii nii di Maodo Sy Dabakh daal dina ci yëkkati ay kàddoom di yëgle ni rek am na ñu nekk ci réew bi ñoo xamante ni dañoo bëgg a taal Sénégal, waaye buñ leen ko may benn yoon. Nee na kàddu yooyu nag ñu ci bari dinañu Tiwaawoon la bàyyeekoo, waaye moom buy wax rek day wax dëgg wala mu daal di noppi. Li muy primé moom moo di stabilité réew mi, jàmm ak salaam, waaye tamit nag jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk di faagaagal seen bopp. Ba tey ci journal Vox Populi daal di nay deseni ak ñun lekk ci Lat Diop, muy waxtaan ak ñun ci wàllum politique, di yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci diwaanu Yewwi Askan bi ci le 29 juin bi ñuy waajal, maanaam ginnaaw suuf boobu suba incha Allah. Kii nii di Ousmane Sonko ak ñooñam dañoo prévoir rek daal di amal benn marche, te marche boobee bu fekkente ni rek autorisé wuñ ko, ab manifestation la nar a mujjee, ndax le 17 juin bi ñuy passé gis nañ li fi xewoon ba lu toll ci ñetti nit daal di ci ñàkkee seen bakkan. Waaye Ousmane Sonko nag nee na neex président Macky Sall ak naka di président Macky Sall lépp, moom dina génn wàcc ci kaw tali bi xeex comme ni ko jeunesse bi di defee. Dootul nangooti benn yoon ñu koy tëj biir këram, ay takk der di ko garder fa même dootul mën a téye génn. Lat Diop mi ngi koy yëgal ni que cette fois-ci nag nguur gi du faible benn yoon ci sa côté. Lépp loo xamante ni da ko warloo rek ba keroog jàmm di am ci réew mi dina ko def, waaye bul nangu, bul jàpp mukk ko yow yaay décider nguurum Sénégal. Ba tey kii nii di Habib Niang nag ñamu jox conseil moom moo di jeunesse sénégalaise rek que ne benn violence musul faj dara ci àdduna, au contraire violence day gën a aggraver li nga xamante ni moom moo di situation. Bu ñu jàppee ni nag violence la ñu mën a utiliser ba daal di résoudre problème yi, ñoo ngi nax suñu bopp. Waaye tamit nag la mu posé waat comme question ci journal bi moom moo di lu tax à chaque fois rek bu ñuy amal li nii di manifestation ñu koy def ci benn jour saint bu mel ni vendredi. Heure bu ñu wootee rek duñu woote altine, duñu woote talaata, mais plutôt dañuy dem ba àjjuma bi nga xamante ni bés bu sell la, ñëpp xam ko te ràññee ko. Foofu noonu la ñuy daal di amalee seeni manifestation. Journalu L'Observateur lañ koy daal di yaatalee. L'Observateur daal di ñëw ak ñun nag ci li nga xamante ni ci moom moo di réewum Sénégal. Nee nañu état du Sénégal en état de guerre la ñu daal di wax. Gouvernement bi nag daal di ne yow corse rek li nga xamante ni moom moo di mécanisme de lutte bi, lu toll ci 161 milliards, 161 milliards de francs CFA yoo xamante ni daal dafa daal di échapper à la comptabilité publique. Ba tax na daal di nañuy adopté li nga xamante ni moom moo di loi bu 2021 43 bi. Ba tey journal L'Observateur la mu wax, nee nañu le 17 juin bi nii passé yoon tegoon na loxo ay ndaw yu baree bari, waaye ci biir ndaw yooyee am na ñoo xamante ni dañu woon daal ay terroriste la ñu woon. Seen groupe bi mi ngi tudd Force spéciale. Ci biir ñoom nag 10 nit yoo xamante ni nee nañu bu ñu mokkiwul lekk dinañ leen daal di tëj à vie ci kaso bi. Kiñ ci fësal nataalam tey ci journal bi mu ngi wuyoo ci turu Pape Ousmane Seck. Pape Ousmane Seck nag ñu ngi koy dut baaraam ci wàllum terrorisme, ndax nee nañu non seulement ci force spéciale bi la daal di bokk, waaye journal bi daal dinay ñëwaat ci jaar-jaaram, li ko dalee ay études am, ni mu duggee ci mouvement bu Pastef, xeex bi mu doon xeex ba yoon daal di koy teg loxo. Pastef ak waa Ousmane Sonko nag nee nañu arrestation arbitraire la te duñ ko seetaan benn yoon, dinañ leen xeexal ba keroog ñu daal di jógee ci kaso bi. Li nekk la une de tous les journaux semaine yii nii ñu génn yëpp bokk na ci enlèvement wu bébé Aïda ca diwaanu Pikine. Askan bi ñëpp nag toogani woon di xaarandi ba xam bébé Aïda dina feeñ am déet. Suñu borom nee na waa bébé Aïda mi ngi ci loxol ay waajuram jamono ji ñuy waxeeg yéen, te fa mu feeñee nag ñëpp daa yuuxu daal dinay jëf fuñ ko foogewul woon, ndax au début ñoo ngi doon wax naan boo moytuwul lekk mbokk moom moo ko daal di sàcc, ndax bu ñu sayma xayma bu baax a baax situation yi ni mu demee ak ni mu ko jëlee, ku leen miin dong moo ko mën a jël te kenn du ko teg bët. Daal di nañuy juum ci côté boobee, ndax ab benn Gambien Bu nekk ci réew ma Sénégal, borom këram nekk bitim réew, moom moo ko daal di sàcc. Te la mu joxe comme argument du lenn lu dul bëgg doom, Yàlla daal di koy xañ doom. À chaque fois bu ëmbee rek fausse couche lay daal di mujjee, waaye fu mu tëddee rek day gént doom. Ba tax na da doon faral saa su nekk rek di jënd ay yëre bébé ngir daal di koy defalee xolam. Loolu la journal Libération daal di indi waat di ay yaatal sax. Nee nañu soxna sa mi ngi wuyoo ci turu Sira Dramé. Sira Dramé nag moom 28 ans dong la toll, borom këram nekk ca diwaanu bitim réew. Moom mu nekk fii ab commerçant di faral di jaay ay tissu ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Ñu ko gën a miin bokk na ci ay clientam yi jaabante biir këram saa su nekk, te ñoom xam nañ ni musul ëmb sax waaye am doom. Donc ba ñu dikkee ci kër gi fekk ko ak doom rek, ci la xel daal di ñaaw, donte sax xamuñu ni woon bébé Aïda moom moo nekk ci kër gi am déet. Ci la ñu alerté takk der yi, ñu daal di teew sur place, civil comme si que dañoo ñëwoon ngir jënd si tissu. Sinon fëgg nañu porte bi ba sonn rek, wuy wu leen benn yoon. Ba ñu dikkee nag, fekk nañu bébé Aïda ci kaw lal ba mu jaaxaan di nelaw comme ni muy nelawee ci lalu waajuram bu jigéen. Ci lañ ko jëlee daal jébbal ko ay waajuram. Moom Sira Dramé mi ngi yëgle ni nag nakaru àdduna mooy ñàkk doom. Bu sañoon tey jii rek day ressentir li nii di douleur de l'accouchement. Dafa dem ba obsédé ci xale, ku mu gis rek day jàpp ni moom mooy doomam bi waroon a juddu, te mu ko daal di rek def fausse couche. Nee na nag du nit bu bon, ndax ba mu téye bébé Aïda ba suñu doon Yàlla tey jii mësu koo def lu ko metti. Contrairement sax da ko doon def lépp loo xamante ni moom moo war ci moom. Fekk nañ xale bi mu civilisé, te fekkuñu tamit ci moom benn trace boo xamante ni rek day wane ni nañ ko torturer wala ñu am lenn loo xamante ni dafa jóge ci moom. Cas sur cas la. Ginnaaw ba ñu tegee loxo ba noppi kii nii di Sira Dramé, am na beneen enquête boo xamante ni takk der yi dañ ko ubbi. Lu ko waral mooy que ne période bi waajuru xale bi daal di nekkee ci jafe-jafe, bari na ñoo xamante ni dañ leen di woo ni leen gis nañu seen doom, alors que gisuñu ko. Ka ca def bi gën a garaaw, ca diwaanu Kaolack la nekkoon. Dafa woote ni maa ngi nii Kaolack, bébé Aïda la ñu déposé fii nii quelque part, maa ngi taxaw ak moom, yegg leen ak jàmm, bu ngeen dikkee ma wan leen fan lañ ko sànni woon. Ay parents ci saa si la ñu daal di taal seen oto dem ba Kaolack. Ba ñu woowaat waa ji nag, fekk na mu daal di fay rek li nga xamante ni moom moo di téléphone am. Soit kooku dafa doon fo ba daal di dugal boppam, soit lekk mu doon joxe piste bu bon ngir daal di détourner li nga xamante ni moom moo di attention bi ñu porté woon ak ki ko sàcc moo ngi woon ci région de Dakar. Sport la ñu fas yéene wéyale xibaar yi ak lii nii di journal bu Record. Mu daal di fësal nag Sadio Mané ginnaaw ba mu demee ca Bayern ba suñu joon Yàlla tey ji, fans yëpp a ngi toog di xaar Sadio Mané ban numéro lañ ko nar a solal ci mayom ca diwaanu Bayern. La ñu fësal nag tey ji mooy que ni numéro 17 bi la fas yéene sol, incha Allah. Liñ koy fay ci xaalis, buñ ko xayma par année, mi ngi toll ci 16 milliards 200 millions de francs CFA ak lu topp. Sadio Mané nekk daal di nekk le joueur le mieux payé ci li nga xamante ni moom moo di Bundesliga bi. Waaye nag di ko ñaanal Yàlla rek mu daal di nekk njiglaayam bu bees bi, mu gën see prouver rek, donte sax def na lépp ci football, waaye lépp lu mu am rek ci trophée dafay mel ni Sénégal ñoo ko am, ndax lekkul dara daal di bàyyi Sénégal. Lépp lu mu mën lekk mi ngi koy defal réewam. Liñ koy tàggatoowee moom moo di journalu Suñu Làmb. Journalu Suñu Làmb daal di nuy ñëwaat ci combat Modou Lo Ama Baldé bi Luc Nicolaï daal di tëggoon ci ay jamono, waaye ba suñu joon Yàlla tey ji mënul woon antu. La ko waral mooy obstacle yu baree bari yi nga xamante ni am na fi. Ci biir obstacle yooyee nag mën nañoo jël Covid 19 bi, ba ca mujj nag nekk blessure Modou Lo bi, ba ni ñu jëlee combat bi rek daal di koy reporté, te wax guñu nag ban date la nar a amaatee, donte sax daal di nañuy libéré Ama Baldé ak Modou Lo ngir que bu ñu gisee beneen combat ñu daal di koy bëree, bañ a galéré rek ci li nga xamante ni moom moo di saison bi. Tey Abdou Bakhoum daal dinay alerte bu baax a baax que incha Allah rabbi bépp promoteur bu nar a dox ci suuf ngir démarcher Modou Lo ak Ama Baldé, jàppal ni rek boo moytuwul ci kaso bi nga nar a mujj, ndax combat boobee Luc Nicolaï moom moo ko moom ba keroog muy daal di antu. Diggante Ama Baldé nag ak ban mbër la nar a bëree, incha Allah, nee nañu ñoo ngi démarché digganteem ak Bombardier. Digganteem ak Bombardier am na benn promoteur bu ci nekk, te bu anto incha Allah Ama Baldé dina encaissé boobee combat. Journalu Suñu Làmb nag moom nee nañu ngir que le 200% Pikine gën a mën a dëgër rek, déggool dafa bëgg a récupérer kii nii di Tyson ak Baboy rek ñu bokk ci boobee 200% Pikine. Wa tax na nag mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo. Li lañ leen indiloon ci seen xibaar revue de presse, jox leen dig daja ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.